الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله.
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
أشهد أن لا إله إلا الله.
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 أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا.
أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا.
حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد. رضيت بالله ربا وبالله. اللهم رب هذه الدعوة التامة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Mbokku lislaam yi, ñu ngi nii ci fan yu mujj Rawatina guddi yi mujj ci weer bu tedd bi, weer bu màgg bi di shahru Ramadan. Di ñaan sunu Boroom subhanahu wa taala liñ jot a woor, liñ jot a naafila, liñ jot a jàng Alquran, liñ jot a génne joxe ndogu, ak lépp loo xam ne rek amalun saalix, jëf joo xam ne la jëf ju rafet, rawatina bu ñu rafetlu ci koor. Ñu ngi ñaan sunu Boroom subhanahu wa taala mu nangul ñu ko te jéggal ñu rëcc rëcc yi. Di ko ñaan moom subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, wér ak tal, ba ñu woor weer bi ba mu jeex takk te sellal ko te mu nangul ñu. Mbokk lislaam yi, weer bu màgg, gan gu màgg boo xam ne benn yoon lay ñëw ci atum jullit, mi ngi nii di tàggoo. Lépp luñ ci defoon ci ibaadaat, ku nekk ci ñun di nga rëccu lu tax defoo lu gën a bari, defoo lu gën a sell, defoo lu gën a rafet. Rawatina nag, Yàlla nañ ci Borom bi subhanahu wa taala musal, rawatina nag koo xam ne da nga sàgganoon sax ba jàpp ne war ngaa mën a wut ay lay ba bañ a woor. Yàlla nañu Borom bi subhanahu wa taala musal ci xaal boobu, ci tolluwaay boobu. Wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamuun la Alquran wax. Ngeen woor moo gën bu ngeen xamoon, bu ngeen xamoon li ma dëxëñ ci ay secret, ci ay ngëneel ci shahru Ramadan, ci santaane bi di koor, kon da ngeen di woor. Kon nag mbokk lislaam yi, santaane koor nekk na loo xam ni daf ñuy dimbali ci ñu feddali kóllëre bi dox diggante way gëm bi, wala nga ne diggante aji gëm gi ak Borom bi subhanahu wa taala, te mooy sami'na wa ata'na, dégg nañ, topp nañ. Kon texe mi ngi tàmbalee, mi ngi yem ci jëfandikoo ndigalu Borom bi subhanahu wa taala. Boo demee ba xam ne rek ndigal la bu bàyyee ko ci Borom bi subhanahu wa taala, li ci des rek mooy jëfandikoo. Moo tax ba li ñuy wax ci koor naan day defar santé, dëgg la, day am jeexital ci wér-gu-yaram, dëgg la, ak nangam ak nangam ak nangam, loolu yépp dëgg la. Waaye nag jubluwaay bi jiitu ci koor mooy jëfandikoo ndigalu Borom bi subhanahu wa taala. Borom bi nag dimbali ñu ngir sawarloo ñu, mu ne ñu meññeentu taqwa, teet Borom bi subhanahu wa taala, ragal Borom bi subhanahu wa taala. Koor dafa leen di jàngal yoon bi ngeen koy jaaree ba am ko, maanaam lëjal seen bànneexu bakkan, tere ko li mu bëgg, def loo ko lu mu bëggul. Kon loolu mooy jubluwaay bu njëkk ci koor, leneen doog a ñëw. Moo tax kon bu leen déglu ñooñu nga xam ni ñenn ñi ñu sàggan lañ, ñeneen ñi xamuñu lu xew, ñeneen ñi ñoom fowee lislaam ak sabote lislaam moo leen tax a jóg. Bu koor ñëwee ñu naan waaw, bu koor ñëwee julli di naan dañuy sellal, naan dañuy nangam, naan dañuy nangam. Kii wax loolu moom kan la tane? Moom mbaa mi ngi sellal moom même bu dul koor. Kon nag weeru koor dafa am ay jagle boppam yoo xam ne ku xam lu xew, bu weeru koor tàmbalee rek da ngay dàkk jagle yooyu, ndax jagle yooyu amul ci beneen weer. Kon bu leen nangu kenn di leen décourager ci koor, naan ay bu koor jotee jàkka yi fees, bu koor jeexee jàkka yi vide, te sax dara du ci dëgg, dara du ci dëgg. Jàkka yi ku koy seetlu di nga gis ne léegi borom karaw yu ñuul yi ñoo ci gën a bari. Kon moo lay wan ni léegi ndaw yi ak jeunes yu bari ñu ngi gën a yittewoo seen diine, di gën a yittewoo dem ci jàkka yi, di gën a yittewoo xam-xamul islaam. Waaye nag ñi nga xam ne bëgguñu gis loolu, ñoom leneen lañ bëgg a gis. Kon képp koo xam yaa ngi déglu wax yu mel noonu ba sàggane sa koor ci turu naan ay du weeru koor rek lay sellal ak du nangam a nangam ak li ma dul nëbb nit ñi ak li ma dul nëbb Yàlla dama ko nëbb nit ñi, yooyu yëpp ay caaxaan la. Weeru koor weeru defaru la. Koo xam ne da nga sàgganoon, bu koor ñëwee Yàlla may na la chance pour nga jóg defaru, ximmiliku, jóge ci insouciance bi nga nekkoon, ci xafla bi nga nekkoon, daal ne xaaral ma profité ci weer bu tedd bi, weer bu màgg bi, weer bu barkeel bi, ngir ma mën a defaru, juboowaat ak sama Borom subhanahu wa taala, juboowaat ak Alquran, juboowaat ak jàkka, juboowaat ak julli mbooloo, juboowaat ak julli guddi, jub bànneexu bakkan.
Koor ñëw di la may occasion boobu, ngay déglu ay nit yu la naan bu weeru koor jotee bul fi nekk di sellal, bul fi nekk di nangam ak nangam. Yal nañu borom subhanahu wa taala musal ci kàddu yooyu ak musal ci déggin boobu nga xam ne wérul ci lislaam. Su ko defee kon koor ay jagleem, mbokk yi, moom rek moo ko am walis beneen weer. Kon soo ko wutul ci koor, foo koy wutee? Soo ko wutul ci weeru koor, ci ban weer nga koy wute? Kon lu tax Yàlla am lum ñu sant ci weeru koor te sant ñu ko ci beneen weer? Kon am na ay secret yu fa nekk. Kon nag ci weeru koor rek ngay amee yenn jagle yi. Kon mbokk yi, nañ ci góorgóorlu ba mu jeex nag, topp ko ba mu jeex, parce que jaamu Yàlla loolu la laaj. Dafa laaj nga sellal yéene bi di jaamu Yàlla te fekk ngërmande Yàlla rek nga ci jublu, loolu mooy ixlaas bi. Waaye tamit nga dëppale ko ak na la ko sharia sante nga def ko. Jaamu Yàlla kenn du ci inventé dara, kenn du yokk, kenn du wàññi. Waaye tam nga sax ci, am ci constance, am ci régularité. Doo def tey suba bàyyi nangam ak nangam. Donte woon sax rëcc rëcc dina am, waaye da ngay jógaat, da ngay jógaat, da ngay muñ di jógaat. Doo faqasalu rek, tarxiis rek daal ne bàyyi naa. Subhanallah, kan si ñun moo dul tarxiis? Waaye da ngay jógaat. Saa su ne borom bi mi ngi tàllal la perche, am leen, bu ngeen téye ma yëkkati leen. Boo téyewul nag, nu la Yàlla di yëkkate? Jaamu Yàlla bi dafay laaj tam nga topp ko ba mu jeex. Ni nga xamee ni bisu weeru koor mooy fajar ba jant sow, newuñ la nga woor ba tàkkusaan nga daal ne fii la yem. Noonu it weeru koor ay bés la yu limu, ayaama mahdudaat, bés ba njëkk ba bés ba mujj, war nga rafetal sa koor, di sellal sa koor, di jéggalu rëcc-rëcc yi. Kon nag ñu ngi ci fan yi mujj yi, rawatina ñu ngi ci guddi yi mujj yi nga xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci jëfu boppam individuellement dafa jëf luy wane ne fukki guddi yi mujj yi daf ñoo am jagleel encore ci biir jagleel koor. Ni weeru koor amee ay jagle ci biir weer yi, noonu la fukki guddi yi amaatee jagle ci biir weeru koor, muy jagle ci biir jagle. Ku xam lu xew loolu ngay xalaat, ku xam lu xew loolu ngay bañ mu rëcc la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam guddi yi mujj yi moom ci boppam ni mu doon gën a defaree taxawaayam, gën a yokk ay jaamu yàllaam, noonu la doon yeewee njabootam pour bañ la nekk ci guddi yi mujj yooyu rëcc leen. Kon am na lu fa nekk, am na lu fa nekk. Ngal la nag koo xam ni at bi yëpp li nga ci biddanti kenn xamul nu mu toll. Saa su ne yaa ngi naan ustaas yi, bu ma jógee fekk jant bi génn, est-ce que damay julli fajar doo ko julli suba, wala damay julli suba doo ko fay fajar? Ustaas yi ñaata yoon lañ leen di sonal ci question yooyu? Gaa war nañ cee tontu, mais loolu lan lay feeñal? Mooy jullit yoo xam ni xamatuñu valeur u jóg fajar ak julli guddi. Moo tax ustaas buy tontu ci loolu da nga leen di waxaaleel tamit nag question bii lu tax mu la jël la, da nga koo réglé wul à la base. Mooy lan? Mooy teel a tëdd, jóg guddi, naafila guddi, kon say biddanti dana néew. Kon rek du question fiqh, mais question état d'esprit la, question wommatu la jëm ci borom bi subhanahu wa taala. Jóg ci lal yi, taxaw def ay rakk, jàng alquran, def ay azkar, def ay salaatu ala nabi, ñaan say soxla, rawatina catu guddi gi mujj. Borom bi wàcc daal ne ku ñaan ma may la, ku tuub ma nangul la, ku làqu ci man ma làq la. Kon ku xam valeur guddi yooyu doo ko nelaw ba mu jeex ba biddanti naan ustaas yi nan laay fayee suba wala fajar. Te loolu koor daf la ci dimbali mbokk yi. Bu la koor dimbalee ci guddi nga dem naafile jàkka ja, koor dimbali la nga ne xaaral ma teel a jóg, même bu ma amee ñaar rakk wala ñeenti rakk ba pare daal di xëdd. Xam nga boo xëddee ba pare xanaa doo sàggan naan damay tëdd jiwaat, xam nga kon di nga julli waali suba. Mais loolu mbokk mi boo ko tàmmee habitude boobu nga jël ko pendant un mois, lan moo war a tax bu weeru koor jeexee nga delluwaat encore di nelaw di biddanti lu dul ay rëcc-rëcc? Kon kay Yàlla defal nañu lépp, tendre nañu la perche ci yërmandeem. Lépp loo xam ne atte koor la rek daf lay dimbali ci lëjël sa bànneexu bakkan, ndax ñëwuñ fi ci kaw suuf pour jaamu keneen wala leneen mbokk yi ku dul Allah subhanahu wa taala. Kon nag sa bànneexu bakkan buubu njaam bi mu la bëgg a yeew, Foog nga xeex ak moom, foog nga feccee ko ci buumu njaam boobu, bañal ko ko, daal ne ko ne Yàlla rek lay jaamu, lu may dugg maa ngi seetlu ci Yàlla gërëm, bu ko Yàlla gërëmul ma woon ko gannaaw. Loolu la ñu koor di dimbali. Kon weer bi ëpp naa rate. Mais kon secret ban moo nekk ci borom bi def ko ci weeru koor, ci benn weer muy shahru ramadan, ci 12 mois yi? Kon cela veut dire que secret bi mi ngi ci weer boobu. Kon képp ku lay jéem a soobantalal weeru koor, dina ci jéem a découragé, moom xamul lu xew, bàyyi ko foofu mu toog, nga jëfandikoo weeru koor, jagle yi ca nekk nga wut ci borom bi subhanahu wa taala. Mi ngi noonu. Weeru koor bu jotee sa xel yépp ci lu baax lay nekk, doo bëgg a def dara loo xam ni àndul ak koor. Ba koo xam ni sax dafa la bëgg a jox lekk wala naan, nga ne ko du ma dog sama koor. Li nga ci jublu mooy du ma dog sama digganteeg borom bi subhanahu wa taala, du ma seetaan loo xam ni bët waru koo seetaan ci koor, même bu dul sax ci koor. Du ma dem ci bërëb boo xam ni du ma woor ba pare di dem ci bërëb bu mel nii, du ma woor ba pare di rate julli mbooloo ci jàkka ja, du ma woor ba pare nangam ak nangam. Mais loolu mooy conduite bi, secret bi foofu la nekk. Kon noonu nga noté sa bànneexu bakkan ba bu weeru koor jeexee tamit nga ne dama war a am benn hygiène de vie boo xam ni diine moo ko lal, sama agenda diine moo ko lal, ndax koor jàngal na ma ko pendant 29 ou 30 jours. Kon koor loolu lay jëriñ. Moo tax mu ne la'allakum tattaqun. C'est pas par hasard que borom subhanahu wa taala joxoñ ñu objectif bi. Kon nag borom bi lu mu lëkkale rek noonu la, bu demeewul noonu rek ñun ñoo war a seetaat ndax woor nañu. Comme ni mu ko waxee ci ibadaat yépp, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, ni mu waxee tam fii ne koor la'allakum tattaqun. Borom bi lien bu mu def noonu la. Bu ñu gisul résultat bi, ñun ñoo war a seetaat est-ce que woor nañu, ñun ñoo war a seetaat est-ce que julli nañu, ñun ñoo war a seetaat est-ce que joxe nañu azaka, ñun ñoo war a seetaat est-ce que nangam, est-ce que nangam, est-ce que nangam. Mu nekk woor weer bu màgg, bu màgg boo xam ni benn yoon lay ñëw, gan bi di tàggoo nii. Képp koo xam ni xam nga luy weeru koor, fi mu nekk nii yaa ngi sentir tristesse, yaa ngi sentir lu tax dolli woo ay ràkka ci say naafile, yaa ngi sentir lu tax dolli woo joxe ndogu, yaa ngi sentir lu tax dolli woo ay jëf yu rafet, yaa ngi sentir lu tax gënoo woon jàpp sa bopp ci xool ak wax ak leneen ak leneen. Noonu ngay yëgee li nga xam ni moom la koor war a def ci jeexital ci jullit bi. Muy weer boo xam ni weeru ñaan bu nu nangu. Yéen sa salaam ne ñu kii woor am na ñaan boo xam ni borom bi du ko delloo, li saa'imi da'watun la turad. Lu tax woo ko ci beneen weer? Toogal fële, ñàkk fulla, nga toog fële, weeru koor jot, au lieu nga ñaan borom bi say soxla, nga nekk fa naan non, man du ci weeru koor rek lay sellal. Toogal foofu di tardel sa bopp, topp ay caaxaankat yoo xam ni xamuñu lu xew ci diine, tanewuñ kenn, muy ci koor ak ñàkk koor, boo leen toppee di nga sànku. Borom bi jox la bi occasion, jàllale ko ci làmminu yonent bi alayhi salaatu salaam, ne la boo nekkee ci koor, ci xaalu koor, jàpp sa bopp te Yàlla tax, boo ñaanee du ma nangu, damay nangu. Nga naan waaw non, mais pourquoi ci koor rek la nit ñi di ñaan, ah pourquoi ci koor rek la nit ñi di dem ci jàkka yi, nangam ak nangam. Ay caaxaan, ngeen baal ñu wax bi. Waaw, pourquoi, pourquoi rek, waaw pourquoi moo sànq Iblis, mbokk yi, pourquoi moo sànq Iblis ak seet sa bopp. Jullit li muy seet mooy jëfandikoo ndigalu borom bi subhanahu wa taala. Loolu mooy sami'na wa ata'na, nous avons entendu et nous obéissons. Loolu bu fa nekkatul, iman nekkatu fi, iman nekkatu fi. Noo ko mën a layalee nag? Noo ko mën a layalee? Iblis lan moo ko sànq? Mooy borom bi sant ko, au lieu que mu gis santaane borom bi subhanahu wa taala, muy gis boppam ak Aadama. Foofu la sànkoo di. Maa ko gën ak lii, lu tax nga ne ma lee nangam ak nangam, di weranteeg borom bi subhanahu wa taala. Loolu danger la pour jullit, danger la. Santaane borom jëfandikoo, ar rabbu ya'mur wal abdu yuti. Iblis li ko detteeral, li ko soreel yërmande borom bi subhanahu wa taala, du lenn lu dul bañ a jëfandikoo ndigalu borom bi subhanahu wa taala ak lam ko layele yépp, te alquran nettali ñu ko. Borom bi daf ko bëggoon yaay rek moo tax mu déglu ko, mais sinon du ko may sax chance muy expliqué wu. Ginnaaw moom xam na ni borom bi moo ko sàkk, Xam na ni daraja ba ko borom bi defaloon ba yóbbu ko ci jataayu malaaka yi, xam na ni nekkoon ci jaamu Yàlla moo ko mayoon. Loolu yëpp bu fekkee daf ko fàtte ndax gëlëm, ndax gis boppam ak rëy, borom bi moom fàtte ko. Kon borom bi daf ko bëggoon yay rek, moo tax mu déglu ko ne ko lu tax defoo li ma la sant ci cas bii ñu nekk? Lu tax defoo li ma la sant mooy lu tax sujjóotaloo Aadama ci cas bii ñu nekk. Mais ci cas yëpp, ku nekk suñu na nga xam ne bis bu ne lu Yàlla santaane boo ko deful, Yàlla laaj na la lu tax defoo ko, te yawmal qiyaama dina la yey. Kon li nga war a xalaat rek mooy nan laa koy defee. Mais way période bi lii nangam ak nangam dugg na fi, jaar na fii, c'est-à-dire que les gens lu ci sa yoon ci loolu yëpp, seetal sa bopp, jaamul Yàlla, jëfandikoo ndigalu borom bi subhanahu wa taala. Looloo gën a wóor, looloo gën a wóor. Iblis loolu rek a tax mu ñàkk maqaama bi mu nekkoon, du leneen. Ibrahima alayhi salaatu wasalaam xool ko bi ko borom bi sante léegi na nga loj sa doom Ismaïl. Ba loolu demee ba leer ne ndigalu borom bi la subhanahu wa taala, doom ji ci boppam lan la ko wax? Yaa abati ifal, yaa abati ifal maa tu'mar, maa tu'mar, defal liñ la sant. Loolu la ko wax, bul seetati sama diggante ak yow ci àq njureel ak doom ak deret. Doom ji loolu la ko wax, ifal maa tu'mar. Imaan a ngi noonu, islaam a ngi noonu, soumission. Mais waaye islam xol moo am solo. Sa xol bu baaxee rek nit ñi dañuy dem ci jàkke yi te seen xol baaxul, nit ñi ñu ngi joxe azaka nangam nangam. Subhanallah, yaa subhanallah, diggal lii rek. Yow yaa gën xol nit ñi, lu la ci wóor yow? Nit ñi dem jàkke yi, lu ci sa yoon ci ñoom? Boo leen wegoon sax, nawloo leen, ñaanal leen lu baax rek, rafetal njort ci ñoom. Loo leen di xoolee bëtu ne seen xol baaxul. Ah, les gens da nga leen di gis dans les mosquées, mais en fait ils sont pas bien, nangam ak nangam. Yow yaa bien ci lan nga bien? Yow ci lan nga raw nit ñi? Kon yow yaa ngi tagg sa bopp, saabu du fóot boppam. Ñaareel ba bien, boo ci génnee dem jàkk, jàng alquran, jëfandikoo ndigalu borom bi subhanahu wa taala, ban bien moo fa des? Ban bien moo fa des? Kon Yàlla li muy santaane yépp daal ak ñàkk koo santaane benn la. Ok, kon Yàlla li muy santaane ak mu ñàkkoon ko santaane benn la. Defaat mbir yi, nañ defaat réveil de confiance, de conscience. Bu ñu nangu ko dox suñu digganteeg ñu nekk vrai jullit, am liimaan bu wér, mooy wóolu borom bi subhanahu wa taala, nangul ko mu ñuy sant, ñuy jëfandikoo ay santaaneem, nangul ko mu ñuy tere, ñuy jàpp suñu bopp. Lu rëcc nag ñu jéggali ko. Loolu moo tax istixfaar am, loolu moo tax tawba am, moo tax borom bi xamal ñu turam yooyu, al tawaab, al ghafuur, al afu. Te ñu xam leen tur yi ci man, ndax dama koy jëfandikoo ak yéen. Su fekkoon Yàlla du ñu baal rëcc rëcc yi, du nangu suñu tuub, du ñu xamal tur boobu, duñ ko mën a jëfandikoo. Ku def bàkkaar rek da ngay toog di jooy ba faatu. Borom bi nee na déedéet, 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 xam leen sama tur boobu, xam leen waaw may al-Ghafuur et cetera, xam leen ko. Xiise rek ngeen woo ma ci foofu, ngeen istixfaar, ngeen taw ma nangu, ngeen jógaat. Moo tax kay weer bi kay ëpp naa sàggane, ëpp naa sàggane. Weer boo xam ni ñaan bu ñu nangu la, weer boo xam ni dañ lay jéggal bàkkaar, weer boo xam ne ci la Laylatul Qadr nekk, ah, weer boo xam ni ci la alquran wàcc, muy anniversaire alquran, weer boo xam ne ci la borom bi defal Badr jullit yi, wa laqad nasarakumullahu bi Badr wa antum azilla. Noonu ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ba ñu woor ko ak jàmm ba weer bi jeex, te ñu mën ak werante ci loo xam ni individuellement mënuñ ko régler. Li nga xam ni individuellement amoo solution bi, li la sharia wax mooy nga rafet njot ci say mbokk, nga def sa xel, te werante bañ a am ak xeebante ak ñàkk nawlante. Problème mu début ramadan, fin ramadan, problème mu calendrier musulman, problème boo xam ne la communauté musulmane bi moo koy régler, nekkul problème boo xam ni benn personne wala benn groupe wala benn sensibilité moo koy régler. Comme nag régler guñ ko, ñu ngi ci natt boobu ci mbirum daraja, xëccoog nangam ak nattu la bu lee te du fi mës a jóg. Mais comme nag ci tolluwaay boobu lañ nekk, yow góorgóorlul yow ba bañ a dolli lenn ci fitna bi, ba bañ a dolli lenn ci njaxas bi. Bu ko defee seetal nag source yu la doy, ay nit yoo xam ne seen diine ak seen xam-xam doy nañ la, lu am wute nga laaj leen, nga doyloo loolu. Am nga lay de yowmal qiyaama, am nga lay. Topp sa bànneexu bakkan kay Te mënoo dem ci texte yi, mënoo leen comprendre, loolu moom doo am lay. Mais boo xasee ba mën a dem ci source yi, wala nga dem ci ñi nga xam ne wóolu nga ni xam nañ source yi, wóolu nga seen diine, wóolu nga seen xam-xam, nga laaj leen, yow en tant que individu nga doyloo loolu. Mais nag bul ko jéem a imposer kenn, bul nekk ci mbedd yi foo toog di werante, di xuloo, ku woorul mardi nangam nga, ku woor mercredi nangam nga, nangam ak nangam, jaru ko. Yàlla la ñuy wooral. Donc question communautaire yooyu, nañu am démarche communautaire pour régler ko. Suñ ko réglé gul noonu, jarul yokk fitna. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril mu'minin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala al-mabu'uthi rahmatan lil alamin Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mbokk lislaam yi, nga gis ne kon weer bu màgg, ndeysaan, lu màgg rek dafa am lu tax ñu ne dafa màgg, mooy li ma la tuddal ci weer koor ak li mu àndal ci ay attribut, ci ay fadail yoo xam ne benn yoon nga ci mën a profité yi. Loolu jar na def lu ne, ëpp naa sàggane, ëpp naa sàggane. Boo ci jëlee benn dimension rek nag, muy weeru koor, li ko lëkkalee ak alquran, li ko lëkkalee ak alquran, yawmal qiyaama alquran day mel ne jëm ak borom subhanahu wa taala, nekk avocat am, nekk intercesseur am, ne ko rabbi mana'tuhu ñaan la nga bañ koo mbugal, ma ñaan la nga jéggal ko. Borom bi ne ko nangul naa la ko. Loolu alquranu koor rek moo am boobu statut, boobu dimension. Kon nekkal fii di sàggane loolu, nekkal fii déglu ay caaxaankat yoo xam ni seetaan film ba biddanti la ñuy def at bi yëpp, ba weer koor jotee ñuy découragé jullit yi. Waaw, ñoom dañuy seetaan ay vidéo minuit ba fajar ba biddanti, vidéo bu jeex ñu teg beneen, waaw, match bu jeex ñu teg beneen, et cetera, et cetera, et cetera. Boo toppee ñooñu di nga sànku. Kon nag xoolal alquran bi nga xam ne moom nga doon naafila guddi koor ba mu tere la nga nelaw wala nekk ci ay caaxaan. Alquran boobu mooy nekk sa avocat yowmal qiyaama. Loolu ci koor ngay mën a am boobu ngëneel. Kon jar na lu ne, jar na dagg ay nelaw. Tatajaafa junubuhum anil madaaji. Xoolal image boobu, ñu daal di arraché wu, leur flanc s'arrache des lits, arraché wu ci la. Xoolal image bi alquran utilisé, mel ni ko gis nit ki nii muy jóg ci lal bi, ak lal ñun ñëpp ko xam na mu mel, pesanteur bi boo tëddee, rawatina boo demee ba ci fu muy toll ci guddi gi. Yàlla jaral na nga ne bërët jóg, sa fonction biologique ak yépp fa mu gën a neexee, nga ne leen ñukk fii, daal di ne damay jóg nag am audience ak borom bi subhanahu wa taala, parce que loolu mooy dundal sama xol. Moo tax wilaya ak lépp loo soxla rek ci jege borom bi subhanahu wa taala, du ma ne mënoo ko amee ci leneen lu dul qiyaamu layli de, waaye am ko te fekk qiyaamu layl nekkul loo jikkowoo, loo aada ko, dana jafe. Boo demee ci alquran, li muy wax yépp ci istixfaar ci catu guddi googu, wal mustaxfirina bil asxaar, ak qiyaamu layli ci guddi gi, dégg nga, boo ko jénnee ci fi Yàlla di taggee nit ñu baax ñi ak ñi ko jege, la ciy des du bëri. Kon il faut se réconcilier avec cette culture de la prière nocturne, mes frères et sœurs. Cette culture de la prière nocturne nga xam ne tey jii jeunes yu bëri tey bu ñu dellu woon ci loolu rek, dinañu mucc caaxaan yu bëri yi nga xam ni àddina mi ngi leen ciy woo. Ndax laan samedi soir nga dem solu nangam, nekk ci mbedd yi ba fajar, nga ñëw daal ne oustaz dama biddanti nangam nangam, sa yaram day daw sax. Nga gis kon buñ delloo suñu njaboot yi ci culture boobu, delloo suñu njaboot yi ci alquran, kon di nga gis ne lu bari day réglé, lu bari day réglé. Kon nag mbokk yi, weeru koor message yooyu la ñu jox, message yooyu la ñu jox, ñu réconcilier wu encore ci alquran, demaat jàngat ko, natt suñu bopp ci alquran. Est-ce que pas-pas yi ñu am, alquran validé na ko? Est-ce que suñu jikko yi moom la ñu alquran jàngal?
Est-ce que ni ñuy atte woo suñu diggante ñun, jëkkër ak jabar, waajur ak doom, dëkkandoo, kii liggéey ak muy liggéeyloo, et cetera, et cetera, ku yore réew, est-ce que loolu yëpp atte yi ci Alquran wax, est-ce que ñu ngi koy jëfandikoo wala déet? Rapport boobu la ñu war a am ak Alquran, un rapport vivant, dynamique, pas un rapport superficiel. Est-ce que Alquran kay, Alquran kay, Alquran kay, mais dafa war a feeñ ci suñu dund, parce que Alquran bëri na ay tur wala nga ne ay sifaat, mais daanaka bii boo ko ci génnee moom daanaka bi yebbu nga dem tëddi. Mooy lan? Hudan, hudan lil muttaqin. Shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min al huda. Hudan day gindi, waaye yàlla na fekk nga bëgg a gindee ko Alquran. Ku bëgg a gindee ko Alquran, Alquran gindi la. Kon Alquran, suñu rapport ak moom, c'est un rapport de guidance. Lu ñuy gindi la Alquran. Mais Alquran du pour culture générale, comme li xew léegi, werante rek, je connais tel verset, j'ai lu tant de trucs, nangam nangam, te tane woo kenn. Mais est-ce que Alquran feeñ na ci say jikko, ci say pas-pas, ci sa digganteeg nit ñi, ci sa responsabilité bi nga amee ci état bi wala nga nekk ministre? Est-ce que ragal nga Yàlla? Est-ce que li Alquran wax sa digganteeg nit ñi, kóllëre bi, inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha, est-ce que loolu yaa ngi koy jëfandikoo? Mais du question jël enveloppe jox benn waay, ñaanal ma Alquran nangam, temps yi damay wut nangam, takkal ma galaaj, et cetera. Non, dañ ko war a def valeur de vie, valeur de vie, style de vie lañ ko war a def. Mais balaa loolu tam foog ñu xam ko. Kon ñu gën a góorgóorlu jàngale Alquran bi, gën ko firil doomu aadama yi ñu xam ko. Lii ñuy def yëpp baax na trop, concours yëpp, xale yi jàng mu set baax na lool, waaye bu ñu yemee foofu danger la de. Alquran du rek jàng bu set, tajwid, mais Alquran d'abord pas-pas la, d'abord dundin la. Kon non seulement nañu gën a yittewoo daara yi, xale yi ñu génne leen ci mbedd yi, ñu dem jàngi Alquran mu jeex. Ñu bàyyi tappale yi nga xam ne dañuy toog ci quartier yi fii, ay nit jóge ci ay fenn kenn xamul, jël ay xale di leen yelwaanloo ci mbedd yi. Ku yeewu suba teel fajar ba timis, kooku ban temps la am ci jàng Alquran? Ñiy gagné concours bi nii, est-ce que dañu doon yelwaan? Kon lan moo lëkkale Alquran ak mendicité? Dara lu dul ay tappale ak ñàkk pexe. Ñenn ñi ay tappalekat lañ rek, c'est des trafiquants d'enfants, c'est tout. Ñeneen ñi ñàkk pexe, xamuñu lu ñuy def. Mais ay mag, ay mukallaf, lu ñu ñàkk-ñàkk pexe, c'est pas les enfants qui doivent être, n'est-ce pas, jetés dans la rue. Du xale yi ñoom ñoo war a nekk, n'est-ce pas, le bouc émissaire de nos problèmes, nous les adultes. Nañu taxaw jàmmarloo ak état bi, waxtaan ak moom ba ñu joxe les moyens ba xale sénégalais bu nekk la mu bëgg a jàng mu jàng ko. Loolu mooy solution bi. Mais solution bi du ne aw ma pexe, jël ay xale di leen teg ci mbedd yi ñu yelwaan, rawatina nga bëgg ko làkk ci Alquran. Loolu tam nañ ko seetaat. Bu ko defee mbokk yi, fan yi incha Allahu taala, ni ngeen koo xamee, Aydul Fitr mi ngi ñëw. Aydul Fitr mi ngi ñëw. Bu ngeen dégloo rek waxtaankat yi, atte yëpp saa su ne ñu répété ko, wax dëgg Yàlla, jullit yëpp te yittewoo seen diine xam nañ atte yi, dañ leen koy fàttali war rek. Rawatina ñu bañ a fàtte zakatul fitr au plus tard balaa ñuy julli Aydul Fitr, korité, ñu génne ko. Yeneen atte yëpp, sangu set bi, azkar yëpp xam ngeen ko. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Allahumma habib ilayna al iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar-rashidin. Allahumma ruddana ila al qur'ani ruddan jamila. Allahumma ruddana ila al qur'ani raddan jamila. Allahumma ruddana ila al qur'ani raddan jamila. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika.